Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki internet yi, mbokki Boga Bio, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di ñaan sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen xéewal, dafa leen mucc, dafa ko seeni njaboot. Tey nag ñu ñëwaat ci benn vidéo boo xam ne xëy na du gudd comme niñ ko waxee rek, vidéo boo xam ni njariñ lañ ci joxe ci wàllu garab, ci wàllu feebar, ci wàllu faj bi nga xamante ni noonu ngeen ko xamee ak Boga Bio. Tey dañu ñëw pour wax leen benn garab boo xam ne c'est une composition mélange lay nekk, maanaam ñetti garab ngay mélanger pour mën na saafara. Ñetti garab yooyu en général damay faral di wax ne 3L la laa ko tuddee, 3L. Maanaam bu fekkee da nga koy wax ci olof, waxuma nag la doon scientifique, mais non olof yi, L l ngay wax boo koy commencé, l ngay wax. Ñetti garab yépp l la commencé, moo tax ñu tuddee ko ñetti l yi wala ñetti L yi. Maanaam muy lingom, nga l ngay wax lingom, lem, laaj. Lingom, lem, laaj, ñett yooyu la ñuy mélanger: lingom, lem, laaj. Donc ñett yooyu boo ko mélangé day faj lu bari ci doomu aadama, day faj lu bëree bëri bëri. Maanaam doomu aadama bi ci boppam lay faj, même ki nga xamante ni dara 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 dalu ko mën na koy jël, parce que dalay aaraale, préventive la mais curative la aussi, day faj. Ñett yooyu nag boo leen amee, nga am lem, nga am lingom. Lingom moom xam nga ni jus bi la ñuy wax, lem moom nga koy suukaree ak laaj bi, parce que lépp loo xam ne dafa war a am sucre, exemple ci wàllu garab nga suukaree ko lem moo gën, parce que lem bi moo gën sucre bu weex bi ñuy utiliser. Donc ñetti composition yooyu ngay jël defar ko, nga am jus de limon, am laaj. Laaj bi ngay jël dëbb ko, jël jus de limon bi jaxase ko ak moom, ba pare nal ko, segg ko ba mu set, jël lem bi nag suukaree ko def. Bu la neexee nga bàyyi saa booy jël def ci lem, bu la neexee nga jël lem bi def ci noonu, yépp nekk benn composition. Su la neexee tamit nga defar lem bi, nga defar lingom bi ak laaj bi, saa bu demee bay naan jël lem suukaree, bu la neexee def noonu. Su la neexee tamit ñu jaxase ñett yépp, mais dose bi nga ciy jël bu mu mat kaas bu mag, ndax day ëpp. Ngay jël soit nga jël digg kaas wala nga jël kaas yu 8, doy na sëkk. Kaas bi ñuy ndekkee ba mu dikk wala ba muy waaj a dikk, nga xam ne du egg sax dikk, wala nga jël kaas yu 8, doy na. Mais deux fois dans la journée, matin et soir, mooy suba ak ngoon. Loolu lan lay faj? Wax nañ leen ni mën nañ ni rek en général lépp lay faj yam fa, mais ki amee tension, surtout tension bi yéeg muy wax hypertension, su koy naan day dem ba loolu day wér wala day deñ carrément. Ki nga xamee ne amee ne nag cholestérol, danga koy jël day dem ba lépp day deñ. Ki nga xamante ni am na problème mu bronchite, maanaam problème mu dënn, lu mel ne ay sëqat, surtout sëqat, muy sëqat bu tooy wala sëqat bu wow, yépp bu mu ci mënti doon daf koy faj. Su fekkee asthme la aussi, su ko jëlee à long terme day yàgg aussi, day dem ba day deñ ba boog dootu ko sonal. Muy ñetti composition yooyu. Même ci wàllu ngóora sax, boo demee ba di ko jël bu yàgg, da ngay gis ni day faj éjaculation précoce. Mais traitement lay nekk, il faut que durée bi xaw a yàgg tuuti, parce que damay faral di wax ni Sénégal mënuñoo faju ku jël garab deux fois, trois fois, une semaine rek arrêté. Or non, garab en général dañ lay wax nga jël ko lu yàgg, traitement noonu lay demee.
Mu xeex ak feebar bi nekk si biir, jël anticorps yépp nga xamante ne lu nekkoon ci biir dina ko mën a génne. Donc foofu la traitement bi di amee solo. Mais boo jëlee 2 jours, 3 jours, 4 jours, une semaine, 2 semaines rek arrêté, là doo am résultat. Te aussi même bu fekkee faj na la noonu, gis nga ci résultat, su yàggee feebar bi li nga doon dàq day ñëwaat. Donc il faut nga jël ko à une durée bien déterminée. Donc ñetti garab yooyu: lingom, lem, laaj. Bu la neexee, je dis, ngay yokk ci gingembre, mooy jinjeer. Bu la neexee nga yokk ci jinjeer, day gën a baax. Bu la neexee nga yokk ci jinjeer, mais ñett yooyu ma la wax baax na. Bu la neexee nga yokk ci jinjeer, day gën a baax. Donc tout ce qui est maladie chronique en général daf koy dindi. Donc feebar bu mu mën doon en général daf koy dindi lu ci bëri, parce que mënuñu leen wax li muy jariñ, li muy faj. Dañ cee wax quelque rek nga xamante ni yooyu lañ gis ni moo ci gën a efficace, mais des na yeneen ak yeneen lu mu la mën a fajal bari na. Parce que laaj mi ngi ci, te laaj mag ñi dañ lay wax ne laaj loo ko laaj mu jox la ko, laaj loo ko laaj mu jox la ko. Waxoon na ne ni ak antibactérien la, donc bépp bactérie, antiviral la, virus bu nekk ci sa yaram yëpp daf koy dindi. Donc bépp feebar bu nekk ci yow, boo koy traité, Yàlla mën na dem ba saafara ko. Surtout problème yi nga xam ne mooy problème mu dënn, comme ni nga ko waxee woon, les problèmes bronchite, muy sëqat yu demee noonu, asthme ak yu demee noonu, respiration difficile yëpp, ay ballonnement biir, donc tout ça daf koy saafara, daf koy dindi. Donc ñu wax leen ni lem, limon ak laaj, ñett yooyu lañ wax, de préférence gingembre muy jinjeer. Donc képp ku ko jël di ma woowaat wax ni garab yi ëpp na sama njort li ma ci doon sàkku. Donc loolu la leen indiloon tey, seen mbokk Ousmane Ndiaye Boga Bio, mu ñëw indi leen vidéo boobu ci wàllu garab, ci njariñ yi nga xamante ni fas nañ ko yéene partage yéen. Di leen ñaan Yàlla dikk daje ci beneen jamono, beneen vidéo, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.